Yaa ngi gis ministre Balla Moussa Balla Fofana débarqué ci filao yi, maa ngi gis sax ay nit di ko saboté.
Moussa Balla Fofana. Ah oui.
Xamuñu ne communication lay def.
Ci ay chemise yoo xam ne daf ko sol ubbi ko, loolu pour man jërul.
Chemise boobu ubbi jiital tiset.
Waaw waay.
Yow bu ubbi woon yaramam feeñ nga mais loolu xam nga lu muy wane.
Pour man pour man koo xam ni information moo la ñor, loolu jërul di wax.
Non, non, Mais loolu moo gën ministère environnement buy jëmbat garab ñu tegal la sijaada nga teg ci, loolu mooy saaga.
Basan. Waaw waay.
Ministre buy dem di xool lañ ko def ci wàllu cadre bi muy dem. Bu sël moom setut sax dañoo war a jàpp ne voilà li tax mooy liggéey bi.
Waay. Yàkkamtee dem seeti.
Loolu communication la.
Ah oui.
Ñoom dañ koo tagg. Yooyu jéego yu weesu jéegoy raam soo nekkee ki ministre yu koy def. Man ndaw soosu bay boo mu tiital boppam.
Waay.
Te xam ne tey wax dëgg Yàlla doxagul de. En tout cas culture bi doxagul.
Khady Diène Gaye.
Gay culture bi doxagul, sport bi doxagul.
Mais est-ce que nekkul li mu nguufaan ci ay poste moo bëri?
Ah loolu daf ko waroon a may Daf ko waroon a may mu xam gën a xam ne défi la.
Ñetti poste lañu nguufaan.
Ba pare mooy soxna boo xam ne moo def loolu ci biir li mun nguufaan ba pare di soxna ak yu demee noonu, benn bu wecc ñett. Kon waroon naa gën a sagal ay moromi jigéenam ba loolu di am. Mu xool ci ñi mu war a waxal wala nangam ak nangam. Am na ñoo xam ne depuis ñi ngi bind, ñoo xam ne ñeneen maa ngi dégg, mais gisaguñ dara yëngatu ci côté culture moom c'est mort. Même secrétaire d'État bu yàggul moom it bëggoon naa ko garder pour man, mais comme ñi ngi ciy wax loolu leneen la. Mooy secrétaire d'État ci wàllu culture, loolu leneen la, danaa ci ñëw. Parce que lu ñuy war a régler la ci kanam, loo xam ne ci beneen côté la. Dinañ ci ñëw xaj na bu jotee. Parce que après am na lu ko war a réparer, bu taxawee réparer wul nag danaa ñëw taxawaat fii wax ci.
D'accord.
Mais ci côté soxna soosu daal, côté sport bi gis, parce que dafa am yoo xam ne ay détails yooyu boo ko négligé su accumulé woo bari dajaloo da ngay daf lay mujj dab, da ngay am problème. Kon na gën a bàyyi xel ci loolu.
D'accord.
Xam ne ñi mu war a satisfaire mooy monde sportif bi, mooy monde culturel bi. Culture nag du way ak tëgg ak way ak fecc rek. Gouvernement yi fi échec yëpp dañoo jël tëgg ak waay ak fecc def ko ci seen benn kii, bàyyi li culture dëgg-dëgg teg ko fële.
Mooy mbatit mi.
Waaw, mbatit mi ci la mbuug mi nekk, ci la lépp lépp nekk. Mais daal na gën a baral jéego yi. Gouvernement bii ku ci bokk boo baralul say jéego naagu. Ah, ku naagu daagu, ku daagu ñu dem bala. Fii dafa am ay gars yu ay Mbappé.
Yaa ngi ko doon wax Yaa ngi ko doon wax nee nga ñi doon nelaw, ñi doon njayaxu ñoo yeewu.
Ñoo ñoo jayeexu dal ci ñi doon nelaw, gars yi jóg ñëpp ñëpp ne jar.
Dal ci yeewandoo.
Man daal gouvernement boo xam ne ay Mbappé ci nekk ak ay nangam ak nangam, nga gis ñu Mabouba Diagne ñu tegal ko 10 bi.
Ah oui.
El Malick Ndiaye ñu jëlal ko tegal ko Waaw, Superman.
Mami Samb ne mooy Superman.
Ah, Ousmane Sonko di def fee, président Diomaye di daw fooy flamme fu ci nekk ñu wax. War ngaa tiit de.
Waaw.
Daw soosu sportif la de.
Gouvernement résultat
En tout cas moom lañ gënoon a suñ xel gënoon a dal ci ñoom. Mais jéego mi vraiment na xoolaat taxawaayam.
Yéex D'accord.
Ci sa plan moom Adama Gaye boobu képp la laal bu ma d'accord.
D'accord. Ba tey ci voyage du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu suscité benn polémique ci soxnaam la première dame. Am na ñu koy ŋàññ ci ay saak yu mu jëndee ay 3 millions, 2 millions. Est-ce que loolu du futilité ñu viser wala sax di xool ci benn saak boo xam ni moom la première dame yor?
Non.
Sa jàngat ci loolu?
Non, Du futilité de. Non, première dame suñu vitrine la. Biñ njëkkee dem wala bon, pas première dame sax, soxnaay njiitu réew laa wax. Première dame yaakaar naa Bon, non, man xam nga comme xawoon nañu daanaka xaw a mel ni ay institution la ba naan première dame, loolu sax day wane ne ñoom waruñ ki, mais nag fekk ñoom ñi ngi fees ci seen kii, mais faaw nit ñi di ci wax, parce que biñ ci waxee accoutrement président Diomaye, nit ñi ñu ngi ci doon wax.
Deuxième dame.
Wax dëgg Yàlla ak accoutrement Kële noom te première dame ñu xool mu sol sac boo xam ne made in Sénégal.
Première dame. Soxna si. Marie Faye.
Kon nag moom mii bu fekkee ne gis nañ mu ñëw sol sac boo xam ne made in Sénégal, man damay wax ne foofu rek la ko yàqe.
Waay.
Benn muy liy dëgg, maanaam sac bi mu amoon ko bu yàgg jaroon 3 millions. Bon, mën naa nekk.
Métti woon na jamono
Wala ak bu mën naa nekk métti woon ci opposition. Non, sac bi jaru ko moom, parce que liñ teg mooy saagu 30 mille yi la, xëy na dafa rafet, mais même bu dee saagu 30 millions mille tamit mën nañu nekk ne false la. Première dame tamit warut false jàmbur, parce que marque jàmbur bu mu war a defar tamit nga sol foo même foofu it d'accord ma fa.
Ah, sac bi de gars yi neen lim jar bëri na de ci jamono jooju.
Man daal li ma koy digal Non, sac biñ ma wan muy jar 30 000 ak 35 000 it, sac bi yóbbul ko dara de. Bugaan daa juum de, daa juum de, bugaan dalu ci de, daa juum moom it daa war di teey.
Daa war di tey ci bagage yi, mbir mi du gaaw a wax rek jékki-jékki taxaw. Gis nga Ousmane Sonko bu daan wax, même buy def live, da ngay dajale jël temps bi nga war a jël gëstu ko. Mais man dama ne première dame suñu vitrine la. Macha Allah, jekk bind bi tabarkàlla, maa ngi laal bant, Yàlla na ko Yàlla gën a defal tawféex, gën koo jubóoleeg borom këram ak wu jëm ñoom ñëpp, macha Allah. Waaye daal na góorgóorlu moom it buy ñuy kiyati mbir mi daal di saf Sénégal.
Di saf Sénégal, made in Sénégal.
Waaw. Waaw, loolu daal luñ ci mën a góorgóorlu.
Comme ni ko président di defee.
Waaw, ni ko président di defee ak ni ko awa bi defee it.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla moo ko def, ñoo ko wax de. Te suma kër kenn nag, waaye damay wax li nga xam ne mooy dëgg. Moom daal na góorgóorlu ci made in Sénégal, tailleur Sénégal. Te accoutrement bi moom tailleuru Sénégal la ko ñëw. Loolu moom macha Allah. Waaye sac bi, ah, au moins boog ñu wax ma ne ma tailleuru Sénégal la ko ñëwal. Xam nga tey France, est-ce que Macron ñeme naa war Lincoln wala Cadillac wala nangam?
Leneen lu dul
Voiture français lay war. Loolu mooy dëgg. Bu Amérique noonu, bu Chine noonu, seeni oto la ñuy war. Parce que comme Sénégal yeggut fu ñuy defaree suñu oto wala nangam, loolu mën nañ ko kii. Mais li nga xam ne muy costume, accoutrement, dàll wala nangam, te ñu koy defar, am ñu koy defar fii, moom nañ ñu ci dimbali di ñu solal loolu suñuy génn.
D'accord.
Waaw. Parce que mbir mi nag, ah, avantage la de. Du ñëpp la seen borom kër di yeewoo pale de.
Déedéet.
Su la Yàlla mayee jagle googu, nga jagoo ko, bàyyil xel ci li ngay def.
D'accord. Ba tey ci jafe-jafe boobu ba léegi, Bougane Gueye Dany, gars yi li ñu koy attaqué de partout, te itam moom mi ngi ci droit am opposant, comme ni ngeen ko doon defee ci jamonoy Macky Sall, loo leen gis ngeen di tirer sur tout ce qui bouge, ñu nangu leen ko aussi. Est-ce que itam Bougane Gueye Dany jamono ji duñ ko nangul ci opposition bi nga xam ne moom la nekk, bu gisee loo xam ne leer na ko ni lii ci ultime conviction am warul, mu wax ko, ñu ànd ak moom ci loolu?
Kenn bañalu ko loolu.
Waaye gis nañ gars yi dañ koy saaga.
Non, man non.
Di ko attaqué physiquement yi demee noonu.
Déedéet, kenn bañalu ko loolu. Na muy koy defee la ñuy wax. Xam nga lii mu wax nii tey ak li ko gars yi génneel mooy day wane ne waxul dëgg, parce que gars yi génneel nañ ko saak boobu muy wax teg teg ba noppi ne ko nangam la. Léegi loolu noo koy waxe ci ku toll ni moom kilifa booy wax? Gis nga opposant.
Mais njumte mënul am.
Waaw, non, waaw, léegi nag boo juumee du da ngaa jël jàppoon ne kee daa juum, nga ñëw taxaw ci wax. Waaw, léegi yow tamit gars yi jàppee da ngaa juum, ñoom tamit ñu jël ko.
Waaw, mais la façon dont bi ñu koy.
Non, bon, moom tamit la façon dont bi muy attaqué njiitu réew mi, gouvernement yi nag, dafa am xalaatam wax ko ci soxnaas njiitu réew mi, wax ko ci njiitu réew mi, wax ko ci premier ministre, te fekk xalaat boobu mu teg baaxul, loolu du dëgg. Léegi lan nga bëgg moom it gars yi yombal ko daal koy comprendre, daal toog, gars yi duñ noppi parce que yow da noppi woon. Gars yi dafa am lu Voilà, dafa am lu xew.
Seen droit la itam.
Xam nga man feek mi ngi nekk ci wax, xam nga lii nga ñëw taxaw wax ko nii gaaw yàkkam def sa live. Xam naa da doon bañ ne bu defee conférence de presse, keneen Thierno Bocoum maa ngi koy ziar, moom tamit taxaw gaaw te njëkk ko ci, xam naa loolu la ba ñu def live. Bon, mais da nga war a tey. Xam nga beneen bi mooy bu fekkee ne modeste, man de yaakaar naa ne président de la République daje naa cortège am, dajewaat ak moom. Cortège waaja nu mu tuddati, Antoine Diome, ci ma dajeek président sax moo ëpp président ca ba Macky Sall di nekk ci nguur gi. Te man Macky Sall amoon na benn genre flotte Cadillac bu Macky daan doxantoo. Flotte boobu maanaam xam nga Macky amuloon benn cortège rek. Seetlu leen loolu. Amoon na non cortège boo xam ne Cadillac la. Amoon na yoo xam ne GMC la. Amoon na beneen boo xam ne muy Toyota Land Cruiser yi ñoo koy topp bu fekkee ne day war kii bi. Mais man boobu gisatuma ko. Benn bi rek laay gis. Yooyu mbaadu waaj da ko yóbbaale te yëguma ko. Bu fekkee ne ma nga présidence ba léegi, ah, na ma gars yi dimbale génneel ma ko. Bu Cadillac boobu de bëggoon naa di ko gis ba léegi. Mais Bougane nag dafa dul jël temps, dafa mere gars yi ba mu ëpp, te loolu baaxul. Mi ngi mel ni dóoru kii quoi, bu dalut, maanaam ki nga yéene dóor ko nangam nangam, dóoru yéene bu dalut, bu dalee ci miir yow yaay gaañu. Parce que saan wuy del si mooy phénomène boomerang. Noonu ngeen koy waxee.
Waaw.
Waaw, mooy saan wuy del si.
Maanaam nga sànni teng si mu delluwaat ci yow.
Waaw, mooy boomerang. Wolof nag danaan ko saan wuy del si. Mooy foddat. Loolu boomerang mooy foddat ci wolof.
D'accord.
Waaw, nee na saan wuy del si. Ah, neefareew bay ëpp na ci. Saan woo xam ne boo ko sànnee day dellusiwaat sa kaw.
Bu la dalee doo gaañu.
Neefareew bay ëpp na ci. Yow tey boo tegoon nii sa bopp wéeru ci miir bi nii, ma lay dóor ak dóoru kii daal ne nii dóor bu baax, nga fente mu dal ci miir bi, kuy gaañu? Loolu moo dal Bougane.
Bougane dafa war a bàyyi ba génnee ko jot mu doog koy génnee. Xam nga boo xoolee Ousmane Sonko wala Mimi Touré, ku ciy communiquer, sa xol day sedd, parce que dañoo xam fi ñuy dóor, naka lañ koy dóoree ak kañ lañuy dóor. Mais yàq ko la. Loolu baaxul, na bàyyi di maye tànk. Moom booy kii la gars yi di may rek, gars yi vaar lañ koy yóbbu rek mu jommi. Na gën a sérieux quoi, affaire bi du yàkkamti, parce que les véritables opposants dëggantaan.
Mais instant bi moom moo fi taxaw comme un vrai opposant.
Waaw, non, moo fi taxaw, déedéet, ñeneen ñaa ngi fi. Tekk gi ñooñu tekkeeral nga war a laaj lu tax, parce que gisuñ luñ wax. Booy wax looy wax ay toj-toj.
Wax na ci wàllum immigration clandestine bi, gars yi ñu ngi ko doon xeex, mais ba léegi itam.
Waaw.
Immigration
ci 3 weer la bëgg kiy jàppoon a dem rek daal di yebbi ba léegi ci budget boo xam ne qui n'est pas du tout sincère. Budget boo xam ne ñii du seen budget yi dañuy yeggale. Diggante boobu fan yi gàtt na lool pour nga mën a xaar loolu. Li mu war a def mooy ni moromu nawleem yi def, nga xam ne bu demoon bu mënta ñàkk sax, comme ni mu doon def jamono yi lay ngay bind tuuti, def benn tweet tuuti. Xam nga te mu yem. Wax sa xalaat, mel ni lu joxe sa position wala nangam, comme tel que ni ñenn ñi di defee. Gënut a doon ay politique gars yi de, ay ñoom Khalifa Sall ak gars yooyu. Mais dañoo gisagut lu ko jar te moo noppi tuuti.
D'accord, mais juste.